Ak yooyu. Gis nga mbir mi daal nay Waaw, nay leer daal.
Nay leer. Tournée bi président Diomaye entamé, tournée économique, dama ko gis Tambacounda, waaye am benn nataal bu ñëpp di partagé naan dafa xaw a niroog Ousmane Sonko bi mu daal di téye benn xale, ndax mi ngi actuellement président Diomaye mi ngi Tambacounda, waaye ñu ni roy du ndoog pire. Diomaye dafa taxaw ci benn xale yi di ko gàttandu, mu jël xale bi fob ko. Ñu gis ñuy monté photo Sonko bi mu nekk xale yi, Diomaye fi mu nekkee xale yi. Ndax loolu war na am entre cette genre opposition daal, ñuy affection bi am ci xol mi ngi nii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye fii, Diomaye fopp xale bi nekk ci biir xale yi, ñu may daal ñoom ñaar daal ku ne daal bu ki defee lii, ki di ki def lii, loolu saa loo koy.
Waaw, dañuy royalante lu baax rek. Waa Pastef moom ñoo gone yi la yaakaaru, loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Xam nga suñu digganteeg Jomaay, lii lañ bëgg, mooy li xale yi di bëgg ci moom. Lii lañ bëgg de. Ñun buñ sañoon mu am ndam de fu mu jaar. Léegi nag loolu dafay fekk nga dem a dem ba mu leer ci ñëpp ne kiñ lay giiñ kooku nga. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Ñun dañ man jàmm ndam képp laa ko yéene, comme li nga xamee ne maanaam moom la am ak yooyu. Gis nga waa Pastef yi ñu naan ay défendre ñu Jomaay ak yooyu, loolu ñiy yàq koy wax. Waa Pastef Jomaay la ñu yàgg a défendre. Liggéeyu gouvernement boo ko waxee kan ngay wax défendre. Quand il s'agit de politique, xam nga tey Jomaay politique wut, dafa démissionné affaire politique.
ci
Lépp loo xam ne concerné na Jomaay, saa su nekk gars yi ñu ngi ko doon génne. Xanaa bii moo gën a dee. Bii nii, waaw. Voilà.
Président Diomaye Diakhar, jërëjëf waay. Wi la woy moominaat yi ñoo la ko fental. Li nga yéenee ci daara, yàlla na nga sottal ci sa ay gii ñu jàpp bis du ko feetal. Ku sagal daara, daara delloo la njukkal. Danga ñoo far sagal ñu delloo la njukkal. Di la wax naan la daara soxla na ndimbal, ku ko gis sot mu jël te soxla na jàppal. Te ministre mi yor njàng mi nga santal ñu ko muy gëstu daara ak di ko gëstu. Dafa jot doomu daara bokk ci réew mi, dafa jot doomu daara bokk ci xew mi. Dafa jot doomi daara bokk ci réew mi, dafa jot doomi daara bokk ci xew mi. Di dogal di joxe xalaat yu avancé suñu réew mi, ne xam nañ lu ko changé.
Muy lu am solo.
Macha Allah, c'est important.
Pastef ak daara yi, Pastef ak donga yi, Pastef ak xale yi. Li ñu bokk ñëpp jot ci. Man li Sonko wax laa wax ci wet gu mel noonu. Nit ki am na ci loo xam ne buñ ci xaabaabal. Jomaay suñu frère la. Xaw a yaakaar tuuti ne ay wor mën naa am, moo tax ñu taxaw. Gis nga dafa am jenn waay, barki démb dama ànd ak sama benn xarit, ñu am fu ñu dem. Ki ñu dem, ngeen baal ma, ki ñu dem, damaa nekk émission, ngeen baal ma, ki ñu dem, ki nga xam ne ca lañ dem, projet bi lay défendre. Mais mu am nu mu fase kanam gi ba ñu génnee, kooku wax ma ko. Ma ne ko ah, lii de la Sonko di tere ci xaabaabal, parce que waali bañ a baaxut.
Dëgg la.
Ma ne ko man maa ngi nii, ñëpp xam nañ ne maa gën a contre président Diomaye, nëbbuma ko kenn. Pourtant ñëpp xam nañ la ci défendre gi ngay défendre président Diomaye, fare gi nga fare ak moom. Suñu xaritoo ga ñu xaritoo muy daaw ak nangam, tey lay gën a yokk. Suñ ciy waxtaan sax may waxee ci Sonko, moom muy wax, nit ñi ñi koy fekkee dañuy jàpp ne dañuy xuloo. Am na ci bis sax mu ne leen maanaam li ñu nekk ay at yépp mosuta suñ waxtaan mosuta heurté nii. Ma ne ko pourtant moom waxu ko bi ko waa ji def loolu, xaw ko sewal ak yëf yooyu mu def ak yooyu, waxuma ko. Biñ génnee ma ne ko noonu da nga ma ko waroon a wax, parce que kooku it moom, parce que yenn yi ak yabaate rek la. Kooku pour naa taxaw na fi défendre koo xam ne bu Sonko amee problème tey mën naa ne moom la. Waaw, muy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr, li Sonko dund yépp ci moom la soqi ko, affaire 94 milliards. Looloo indi coowal Sweet Beauté, ñu def conspiration ba mu nekk complot, parce que ça concerne Tahirou Sarr ak Mamour Diallo. Ak lu mën a am, xalaatuma woon ak lu la Tahirou Sarr mën a defal, mën a defal. Xam nga man même Diomaye bu ma koy attaqué, xam nga man lu tax Te ñooñu ndeysaan, jamono yee bi Jomaay xawee ñu ne moo Sonko nangam, muy toow ci benn ndaje, ñoom ñoo gën a jóg naan Jomaay di tàcc. Xam nga man mënuma loolu. Maanaam tey Jomaay, même bu ñu demoon ba 2029 mu nekk directeur campagne Ousmane Sonko laa wax de. Campagnal ko ba Sonko gagné sax, du tax Jomaay ma melaat ni ma meloon ci moom. Maanaam mënu tata nekk nit boo xam ne dama koy, parce que waruñu woon a xalaat ci àdduna naan nangam na ko nangam ba di ko laam-laame, comme li waa ji di wax, Pape Gueye di wax di diital. Pourtant bu lépp weesoo, mooy président de la République bi mu doon laa ko jox wàccuwaay boobu laa ko jox. Dama koy sax misaal naan même bu doon sama baay muy dóor sama yaay wala muy màndi, teewul muy sama baay, parce que bu ma ko xasee sama bopp laa xas, mais teewul dëgg bu jotee dama koy wax. Nañu bañ di xaabaabal ci yenn mbir yi, wala di jékki-jékki nit nga def ko noo xam ne pour xaar beneen jotaay am wala nangam naan ba mu ñëwee sama nangam, yooyu yëfu ñàkk jom rek la. Nit koo xam ne dañu ànd ak nit ñu yegg fenn, mu jóg pour kóllëre wala nangam nangam ak yooyu. Loolu maanaam bu animosité bi yegg foofu na nit ñi di. Voilà, y a des choses yoo xam ne nag daf ma neexul, parce que nit bu ma ànd ak moom war a déplacer pour ñëw nemmiku sola ànd ak sama nit. Ndegam man mi ku ma xam ci ni ma radicalé ci waa jooju sax, loolu da koy jaaxal. Maanaam comment man, te Yàlla xam na ne mën naa ne kooku moo tax man ma dugg Pastef. Waa ji ma lay wax nii. Te kooku man bi may yabal ci Joomaay la yóbbante bi jaar, ca la Joomaay di seedee naan kii discours am bii ma dégg muy wax. Xaw ma depuis quand la nekk PDS, waaye ba fu muy mujj Pastef la rek. Maanaam man tey ma fare woon ci Joomaay mu gën a yomb. Moom la nit di gën a jàpp que nangama, mais ñun Yàlla dafa dogal. Par principe la ñuy jàppee.
C'est important.
Même bu doon sama wayjur sax moo dem ànd jeeg Jomaay te tegu ko ci yoon. La même chose yi may wax laay wax. Du soppiku.
Saa am na kàddu yoo fi déggoon fan yee passé, am benn nit bu ko turam tàmbalee o sant Ndiaye, waxoon naan ni kat, waxoon tout tànki naan bu fekkee ni doo leen mën dem ci gaal gi, yoon la ngeen dem daal di wàcc tey ci dëkk bi ci agressé ji nangam nangam. Waa ji enquête bu am solo bi ci brigade de frère bi def ba waa ji koy jàpp ginnaaw ba ci procureur daal di autosaisir. Xam naa waa ji dinañ ko daal di jàkkaarloo ak kii procureur ñu mën ko àtte. Kàddu bi mu waxoon ni mooy bu leen teree dem ci gaal gi rek ngeen wàcc dem daal di sàcc, agressé ji. Waaye jàpp nañ ko, mais war na mën a jàkkaarloog procureur, xam naa ba lu suba di wala gannaaw suba. Sa jàngat ci wax jooju ak kàddu ak ni ko procureur daal di autosaisir ba yoon daal koy jàpp.
Waaw, ñun de ba mu ko waxee, maanaam keroog bi Doudou Wade di wax kàddoom yi, dama ne Doudou Wade wax diw wax lii, ba keroog sax dégg naa benn waay bu taxaw naan xale yi nañu nangam. Lu procureur di xaar, man dama ci dem ci saa si, parce que man su may ñaawlu dara damay tagewaale procureur ak tagewaale présidence de la République, Premier ministre, yépp ñi mu concerné laay tam di taxaw.
de l'Intérieur.
Ñun affaire yi duñ ko demee Parce que voilà, dañ ciy demee niñ ci war a demee.
ak demi mesure.
Luñ ci fekk nag fekkuñu ci ak yooyu. Kon loolu yaa ma annoncé nouvelle bu neex boobu, parce que li mu wax dafa garaaw quand même. Gis nga, parfois yaa war a wax rek, bu la taxee di wax yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Loolu laa dégg ci waa ji teew yi, maa ngi dégg sa waa ji Abdou Nguer
Sama waay.
Di tutoyer sëñ Abdou, parce que sëñ Abdou dane mooy li nga wax sànq. Ne bu sëñ Touba ñëwoon, Ousmane Sonko du dindi toogaay moom.